Alors bu ñu ñëwee sur le cas Madiambal, la première chose, les questions liñ ci war a laaj, li njëkk mooy: est-ce que Madiambal notifié woon nañ ko ni ko waroo génn réew mi, yoon daf la soxla? Mansour Faye, boo jëlee exemple am, jurisprudence la, dafa dem ba aéroport, mu def lépp, ñëw ba ci cordon policier bi, ñu ni ko waroo génn, da nga war a dellu parce que dañ jot ay instructions. Mu ni jéem na gis le commissaire, ñu ni ko mënoo ko gis ci jamono boobu. Est nit te Madiambal, bu ñu fàtte nii, il n'est pas un vernacle. Madiambal, il fut greffier, un acteur de la justice. Certes, il n'a pas voix au chapitre dans les audiences, mais mun nga ni il est le secrétaire de séance. Donc ci kaw loolu, Madiambal n'ignore pas beaucoup de choses dans ce que ci li ko yoon may ak li mu xam ak ni mu war a doxalee, parce que ñu baree bari dinañ leen gàllankoor ci ñàkk a xam seen ay droits. La liberté de circuler, d'aller et de revenir, ca biir constitution ba la nekk. Code de procédure pénale bu nga xamante ni si dañu war a yóbbu nit ki ci kanamu yoon, dañu jàpp ni le juge wala le procureur, lu mu mën di autoriser ci nit, am na mandat bu koy certifier. Nit ki tamit, boo koy tere génn, mais da nga ko war a notifier, mu xam ko. Nit yi duñu ay jaam. Quand on parle de citoyen et de citoyenneté, mooy kuy dëppoo ak charte nday réewam ci li nga xamante ni si noonu lañ ko war a doxale. Kon Madiambal, li ñuy xool mooy ndaxam joxoon nañ ko këyit bu ko won ni yow waroo génn ci dëkk bi, dañ la fi soxla. Ndax tey ñu baree bari, bu ñu leen bàyyee ci liberté conditionnelle, am na këyit gu ñu leen di jébbal gu leen di won ni yéen ñi lii ak lii ak lii mooy condition yi warlu ki yéen. Kon jàpp naa ni, comme on dit, l'administration, elle est écrite, elle n'est pas verbale. Dañu ko waroon a jox. Loolu nag amaguma ci lu ma leer, dama ko njort. Beneen wàll bi nga xamante ni si moom la ñuy wax, Madiambal, kan moo xam fu mu jaar ba nit yi naan Gàmbi la jaar, fii la jaar, nangam sangam? Kan moo xam fu mu jaar? Pourquoi nit ñi bëgg a taxaw ni Madiambal Gàmbi la jaar wala fii nangam sangam? Quelle est la porte par laquelle Madiambal est passé ba nit ñi war a taxaw ni fii la jaar, fii la jaar? Donc dañ def ndànk. Sénégal dañu tàmm bu mbir amee rek ñu interpréter ko ni nangam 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 la. Bu dee gis nga Ousmane Sonko mu jaar fii, wala nga gis Ngagne Demba Touré mu jaar fii, wala nga gis Juan Branco mu jaar fii, wala nga gis Oumar Sarr ca ba ñu ko teree génn mu daal di jaar ci dex gi dem ba Mauritanie, bul jàpp ni tey Madiambal foofu la jaar. Nañu bàyyi ba gis loolu fu mu leer. Ñii dañu wone seen ay photo woon fi ñu jaar, wala bi ñu leen di jàpp ñu wone seen ay photo, xam ni fii la ñu ne. Maanu ak dal ak xaar lu leer war na yóbbu nit ñi ci ñu def ndànk. Gàmbi sunu ay nawle lañ, donte dañu am ay relation yu jege ak ñoom. Il ne faut pas ñu leen di jël di wax wax boobu di leen jiiñ ñi képp kuy daw foofu ngay jaar. Am na loo xamante ni si sur le plan diplomatique ce n'est pas bon. Nañu def ndànk ba xam ban porte la jaar ak lan moo xew. Ñun sénégalais yi ci sunu bopp, chaque jour ñu ni gaal jaar na ci suñu waaxi ndox mi yegg na, am na donte yu ñuy jàpp. Donc bu ñu jël ni Madiambal foofu la jaar, bu ñu tooñ kenn, nañ def ndànk ba xam li xew. Beneen aspect bi nga xamante ni si moom moo ci am, Madiambal, Bamba mu ngi koy wax, moom moo wax fi mu ne. Et boo lancé mandat d'arrêt international, et si Madiambal avait une double nationalité, mu am nationalité française, France du extradé doomam? Nañu defaat ndànk ba tey, li ñu war a gëstu bari na. Bu ñu tëb tëb rek daal di wax yooyu, nañu def ndànk. Xam nga, boo yebalee Yàlla ci sa noonu, yàkkamti ko, ndax moo la moom, moom sa noonu. Nit da ngay def ndànk. Alors loolu moom moo tax mu wax li xew. Léegi nag jabaram ak njabootam bi ñu téye, dama jàpp ni bu dee laalewuñ ci dossier bi nga xamante ni si moom la ñuy toppee Madiambal Diagne, waruñ leen a téye. Mais nag bu dee dañu laale ci dossier booba, yoon jàpp naa ni du wàcc yoonam, xam na li mu war a def. Loolu dañ ciy xaar fi wànneen di mujj ki gëtam. Li ëpp solo rek mooy Madiambal mu ngi constituer ay avocat, mu ngi jël ay avocat di leen dajale, te xam leen na ni dina ñëw Sénégal. Te li xew ci diggante Wally Seck ak Mansour Faye rek dafa war a woo nit ñi ci ñu dal.
Très bien.
Partout on disait Wally a un dossier de 5 milliards, nangam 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 nangam. Bi mu ñëwee, il a cautionné 210 millions, dem nekk ci ay mbiram. Mansour Faye, ñu bari maa ngi leen di gis ñuy waxee dënn. Lan moo tax ñu bàyyi ko? Loolu question la, war nañ ko poser ci réew mu yoon di dox. Mansour dafa génne ay documents, def opposition sérieuse, maanaam ko cautionné wul, dafa wone ay firnde ci li nu ko doon toppee, ñu jàpp ni lu sérieux la, juge bi bàyyi ko mu dem.
Très bien.
Loolu rek war na tax ñu dal. Et le cas Madiambal nag, bu ñuy noté ñu ni ministre bi jël na ay dogal, dindi nañ diw, dindi nañ diw. Loolu, maître Bamba Cissé, le nouveau ministre de l'Intérieur, dafa nekk dans son rôle. Ma ngi koy féliciter ci déguerpissement yi mu nekk ak et tout cela, dafa nekk dans son rôle, mais il y a plus de communication émotionnelle que de réalité, que de l'idéal, parce que idéal bi moo doon jël le préalable ba lu mel noonu du mën a xew, jaar fi yoon nekk, parce que moom c'est un combattant du droit, loolu la xam. Kon nag waroon na am fu mu jaar ca njalbeen ba ñu xam ni lii du am.
Très bien.
Te it bu ñu moytuwul fondement bii xew li Madiambal ci li mu joggi ba def lii, bu dellusee ëllëg ca kanam yoon, mën na layoo ba am ca ndam. Bu boobaa ku ko yab yàkkamti woon, yabaloon sa noonu, yàkkamti ko ci kaso ba wala ci ay daan, mën nga ci am ay mettitu xol. Nañuy demee ndànk te wàññi émotion bi, te xam ne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ay nit lañ.
Dinañ ci xuusaat léegi léegi ci foofu nga daanale. May dalal Omar Dia, moom itam bokk ci collectif di licencié bu hôtel Radisson bu Diamniadio. Omar, maa ngi lay nuyu.
Fatima, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñi ma bokk plateau bi yëpp aussi. Di nuyu ñi nga xamante ni aussi tamit ñoo ñuy seetaan à travers Sen TV. Ak di nuyu sama collègue yi nga xamante ni ñoom laa bàyyi ci hôtel ba Radisson Diamniadio. Di leen masawu coono encore une fois bu baax a baax nday, ndax tey la journée mondiale du tourisme. Te ku wax tourisme, wax munoo génn tourisme te laaloo hôtellerie. Donc maa ngi leen di masawu coono bu baax ci bis bi nga xamante ni tey ñi ngi koy sargalee tourisme, mu fekk leen ci ay jafe-jafe.
Am na solo. Laata ñuy dellu si waat ci yéen, dañuy ñëw ci Omar. Omar, tey gis nañ ne tàmbali woon ngeen li nga xamante ne moom moo di ab grève de la faim. Ñu gis ne tey dañ leen jox plainte pour ngeen jóge ci hôtel boobee ngeen nekk. Ndax mën nga ñu leeral lan mooy dëgg-dëgg soubassement bi?
Dëgg la Fatima, comme ni nga ko waxee rek, dama bëgg a éclaircir tuuti li nga xamante ni mooy Sénégalais yi ñuy seetaan. Parce que ñu ci bëri comprendre luñ, parce que li tax comprendre mooy dañoo yaakaar ne Radisson Diamniadio c'est un privé, alors tel n'est pas le cas, parce que Radisson Diamniadio, État du Sénégal moo ko moom. Moo ko tabax. Tey jii ñun ñii fi toog ñëpp, kenn ku ci nekk sa xaalis dem na ci. Parce que suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm lañ dajale pour mun a tabax loolu. Donc c'est un patrimoine national. Ñu war koo fonk nag bu baax a baax a baax. Moo tax tey gisoo yàq, gisoo dara, nit ñi toog ci seen jàmm. Mais boo xoolee dama takk brassard rouge, ñun ñëpp dañoo takk suñuy brassard rouge. Li ko waral mooy que ni direction bi dafa licencié woon 26 agents yoo xamante ni dañ faa nekkoon, parce que Radisson Diamniadio mu ngi ubbi depuis le 6 décembre 2017. Lendemain bi la aéroport Blaise Diagne ubbi 7 décembre 2017. Donc ñun dañ fa ay gan, yàgg nañ fa, te on a des contrats en bonne et due forme, des CDI. Ñi amoon CDI, 26 yooyu ñu dàq leen au mois de décembre. Jusqu'à présent ñu nekk ci yoon di yéeg ak wàcc au niveau du tribunal, mais ba léegi amaguñ sax procès. Tey ñu xëyaat du jour au lendemain, direction bi génne benn liste de 19 personnes yoo xamante ni ay CDI lañ et ils étaient là depuis l'ouverture de cet hôtel. Mu ne daf leen di woo à un départ négocié. Pour man, départ négocié mooy ñaari parties ñu toog waxtaanee ko devant l'inspecteur du travail. Mais tel n'est pas le cas. Li ñuy def mooy dañoo jox ñenn ñi ci 19 yi des lettres pour un départ négocié à l'amiable le 26 août 2025. Ku koo jox lettre le 26 août 2025, mu ne la may ma moo gisee ak sama avocat. Le 29 nga génne arrêté comme quoi que ni dañ ko interdire accès à l'hôtel. Donc 2 jours mënuñu see def départ négocié. Te le pire mooy que ni direction bi moom moo lay proposer montant bi nga xamante ni moom la convenir, sans pour autant discuter avec le concerné. Loolu lañ ne teguñu ko ci yoon. Kuy dàq am nga droit dàq, mais ngir Yàlla nga teg ko ci yoon. Yoon bi mooy code du travail, daf ñëw tënk ñun ñëpp. Te ñi koy def, bu doon ay Sénégalais lañ sax, dinañ taxaw jàkkaarloog ñoom asumaak ñoo xamante ni dëkkuñu ci réew mi, ay expatriés lañ. Ñoom ñooy exploité hôtel Radisson Diamniadio, ay Turc lañ. En même temps dañoo am benn hôtel bu nekk à côté bu tudd hôtel Courtiard. Foofu la manigance bi yëpp commencé, parce que hôtel boobu ñoom ñoo ko moom à 100 %, mais hôtel Radisson Diamniadio.
Turquie ñi ngi fay état du Sénégal selon liñ fa recevoir ci ay clients, selon chiffre d'affaires bi. Donc bu fekkee ci loolu ngay sukkandiku pour fay état du Sénégal, donc même boo amul chiffre d'affaires bu baax.